Laaj ma ko. Waaw, boobu ba léegi maa ngi liggéey ne sama ruq, waaj naa pour ñëw xam nga bëggal sama supporter, fay leen bor bi nga xamante ne nii tey moom laa leen amee.
Nga war a bëri mbër boo xamante ni tey Sénégal yëpp a reconnaître que ne mbër bu mën a bëri la, mbër bu mën a naxaate la. Nga war a bëri moom, nekk xale, nekk ci yoon tey, lan nga gën a liggéey ci combat bi? Parce que Ama Neex, ku ne xam na ne li ñu naan buggi timis buggi timis la. Lan nga gën a liggéey ci combat bi en toute sincérité?
Waaw, liggéey nañ lépp si combat bi, lépp lu ñu war a may ndam rek liggéey nañ ko. Waaw, kenn dem guerre nag di wane say arme. Ama Neex champion, dama ko nangul, mais man dama bëgg a nekk champion, moo tax ma bëgg a daan champion. Waaw, man cat moo ñëw rek, mais heure bi war na ma fekk sax may bëre ak Modou Lo. Waaw.
Ngay bëri koo xamante ni tey pronostic yi ñu bëri dañ koy jël di ko jëmale ci moom day, loolu lan la lay def?
Waaw, dafa may yokku jom rek, jom la may yokku, xam li ma war. Waaw, loolu looloo baax. Waaw, loolu jom kese la may yokku, yokku ma leneen lu jom. Waaw, combat bi combat bakkan la, combat garmi la. Waaw, ama ne dama koy jaay sama bakkan mu jox ma ndam wala mu rey ma si stade bi incha allah. Billaahi daw ma si dara.
Ngay bëri mbër boo xamante ni tey ay négociation daanu ko, da nga war a mën a ñëw samp jaag xeex ak moom ngir mën a am dara. Est-ce que loolu yaa ngi koy sóor ci combat bi?
Waaw, moom tam noonu lay bëri, rakkam doomam dafa war a taxaw dëggal boppam, bàyyi daw. Man musuma bëre combat bi yàgg, bu ma nekkee ñaa ba léegi musuma leetoo gauche daw génn géew bi. Saa yu ma ñëwee ma def flag fête dem ñibbi, loolu ma nit ñi gëmee ba topp ma. Moom may li ma indi fii du ay wax, yaa ngi dégg. Dama ko ñaan moom sama nooleem laa, rakkam laa, mu taxaw dëggal boppam, mu xool am naa bëri moom. Nee na moom moo ëpp doole, moom moo mën àdduna ñëpp, moom moo mën. Waaw, na taxaw rek dëggal boppam mu xool. Billaay wallaay tàllaay, bu taxaw duñu bëri 5 secondes, barke Seydina Muhammad duñu bëri 5 secondes.
Nga ne Ama Neex bu taxawee,
Xanaa mu nekk fa di daw génn fii, taxawaat fii, taxaw fii.
am na ñu jàpp ne fuggu bi nga xamante ni tey moom la Niang bu Ndaw di dégager à chaque fois bu ko andee ci combat bi, est-ce que Ama Neex du ko jumloo?
Waaw, liggéey rek, loolu liggéey la quoi. Xale su liggéeyee daj ay coono day sawar. Voilà, damaa liggéey daj ay coono moo tax ma sawar, loolu moo ne si man. Fi ñu nekk nii mën naa fay daw open press ba timis ba gée ba 23 heures du ma bàyyi, parce que dama liggéey. Comprendre nga?
Waaw,
Waaw, amul lenn loo xamante ni mu may loolu. Ama ne mënu ma teg xel,
mën na nax
mënu ma nax xale du juum juumaat, loolu wax la. Waaw, sama nijaay ngi nii Ali, waaw, ñoom majji majji, ñoom Ron Kotsu, Alioune Seye, Lac de Guiers 2, di ma teg si ak suba ngoon di ma assisté, ni nga war a bëree, ni nga war a def, seen wax du ma ko dindi.
màcc.
Bee paase dama toppal sama fëgg soles ñëw bëre lu ma neex, juum bëre erreur nag juum. Waaw, mais bii xale du juum juumaat.
Nga am lu yombul boo waree bëri waa Guédiawaye, ñu gis ne vraiment mag ñi ñëpp dañuy mobiliser wu. Tey nga gis fi ñoom Bara, ñoom Petit Gueye, ñoom Dund, gis fi ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2, Bougane, mbëru Guédiawaye yëpp tey ñëw bootu sa ginnaaw tey. Am nga lu yombul, loolu xam nga ne sas la.
Waaw, loolu sos bu rëy la. Dama buggar ma lay wax leen, dama taal borom daaru laa, man yëguma succès. Waaw, man ñoo diwuma kenn dara lu taalibe ak baay daaru, man dawuma dara lu yar ak teggin. Gis nga lii nit ñi ma toppee nii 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 ak mbooloo bi nii, barki maam Cerno borom daaru noonu, billaay kersa la ma def, barki alxuraan karim. Man su ma àndee sama moroom mbër sax ñu may woo sax damay rus, damay am kersa. Man noonu laa mel. Su ma neexee fii daw lu ma neex te defuma ko. Waaw, loolu yar moo ma ko may ak teggin. Xale lu moom nga joxo ko, mag lu moom nga joxo ko, loolu moo may loolu. Jox sama mag yëpp cër, jox ñëpp cër, ñëpp laa jox cër, xale mag ndaw, aw ma problème ak kenn. Waaw,
Da nga fi wax sànq ne combat bi Ama Neex bu taxawee du mot 5 secondes, mais est-ce que xam nga ne mbër bi ngay bëreel combat yu gaaw yëpp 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 daf ko gagné, est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi xel?
combat yi gaaw yëpp gañe wu ko de. Combat bu mu daw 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 ba fee wiiri fee daw saak lay jël temps lay gañe. Mais ama neex bu kurpañ yi dawee day bàyyi. Dama ko wax ne ko man làmb ñaamu na ba ma dalee bëri ba léegi musuma dem ardo. Damaa bëgg ama neex moom yóbbu ma ardo, ne daf may duma daf may daan, damaa bëgg mu yóbbu ma ardo.
Mais jël ko Ama Neex mbaa wóor na Modou Anta.
Yow ama neex lu ma takk si ngaa yëpp naa ñëw ba làmb te tam jël sama coup. Ama neex faa mu xeex ak moom, xeex bu saf sax. Combat bi dama see jàng xeex boxe, dama si xeex boxe si. Waaw, fa mu wane sa maanaam ñëpp dañuy ñaan mënu xeex, dama bëgg wane sa combat bi si xeex taxaw jëflanteeg moom, barki Seydina Muhammad.
Est-ce que xam nga ne xeexu boxe une deux ak xeexu lamb du benn? Xeexu lamb kurpeñ yi fu nekk la ñuy jógee, ci kaw ak ci suuf, gauche droite.
Waa ñun si làmb lañ màggee, si perkaaru ay mbër lañ màggee, suñuy nijaay nekk ay mbër, ñu dem ba nekk si xeex si mbedd bi fu nekk dem ba nekk mbër. Waaw, ñun loolu jaaxul, doom mbedd bi lañ. Ñun si banlieue lañ dëkk, boo yi nekk fi daw lépp daw ñu dara. Ñun Gounass lañ dëkk si bassin bi, président nga jàpp yow sànni jiwaay, foofu mooy jiwaay lañ dëkk.
Ci waay
Waaw.
sama gars yi. Waaw, mu gaaw rek, waaw.
Ñaa ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Comme ni nga ko waxee chaque jour rek, Ama Neex dafa nekk mbër boo xamante ne day këpp yalwaan. Boo yu bëri fii moo leen freiné ba sa turandoo bi nga xamante ne moom nga tuddee sa bopp.
Day naxaate.
Tey jii jour ji le 29 incha allahu rabbi, boo sampee jaaga mu samp jaaga, parce que képp ku samp jaaga juum loola la. Est-ce que yaa ngi wàcc loolu te yaa ngi koy bàyyi xel?
Si bàyyi Xel bu baax li ma wax laa waxaat rek, dama ne faaw ma xeex ak moom si combat bi. Waaw, dama bëgg a xeex combat bi, faaw ma xeex, mënul ñàkk. Xam moom ñëwul ay dóor, boo ko dóoree day toog. Loolu bu ko dóoree xam dafa toog. Waaw, loolu faayam la, dama ko koy wan, damay xeex ak moom, mënul ñàkk. Waaw, faaw ma am njaay joxal jóob. Waaw.
Waaw, beneen question bi may daaneel rek mooy moom dégg na sa wax léegi nga ni combat bi yàgg na lool, boo amul doole laaj la ko kon ba bi sifflé, tu diriges le combat ou bien?
Ndax bu arbitre sifflé kat yaay dirigé.
Man mosuma arrière si làmb ba ma dalee bëre ba léegi. Combat yi ma bëri yëpp damay taxaw cadre bëre, lu ma yàlla may ma jël. Yaa ngi dégg, man du ma arrière, damay taxaw dëggal sama bopp, bëre, xeex ak moom, jàpp ko, daan ko, dem ñibbi. Damaa juumul, fii du sama place si làmb. Roi des arènes laa war a nekk. Roi.
Est-ce que li nga wax ni du waxu mbër rek mbaa arbitre bi sifflé ngay mbiiloo mbaaloo?
Da nga kaa mës a gis si man.
Ah, daf yëfi mbër.
Waaw, mës ngaa gis si man loolu, damay laaj.
Modou Anta.
Jërëjëf Boucar. Waaw, demal demal.
Ñaa, maa ngi lay bëggee. Ñaa, est-ce que xam nga important wu combat bi ngay bëre ci sa carrière, dayo combat bi? Ndax ki ngay bëre dafa mujjee dugg Guédiawaye, am lu mu fi def, da ko xam sa diggante ak waa Guédiawaye, xam sa diggante ak Thiat Daouda Fall, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, mu am lu mu fa def, nga war a dem bëre ak moom. Est-ce que xam nga important wu combat bi ak lan la la mën a jural après boo ci paree?
Waaw, du important combat bi moom laay xam. Man sama carrière laa war a samp ci làmb, sama carrière laay samp, du am. Waaw, du ama neex. Sama carrière laay samp, samp boobu ma koy samp, sama bakkan laa koy jaay. Ama neex li ma moom dama koy jël si moom, daf ma koy jox force force, dama koy jël, dama koy indi. Bis bi xam naa doyo bi, xam naa nu mu toll, xam naa lépp, comprendre nga? Waaw, man fu ma war a jëm du ama neex. Barke Seydina Mohamed bi la ma koy wax, mais nit ñi xamuñu ko. Du fii laa war a dem ci làmb. Waaw, man dafa am ay nit ñu daj sama làmb ay coono, seen bopp toj, ñu dugg si kaso, ñuy daj ci lu ne, ñi seen loxo damm si. Man làmb dama see war a tekki. Barki Seydina Mohamed, maa war a am ci làmb te dama koy jëli.
Da nga cee war a tedd.
Waaw, dama koy jël te ama neex du ma ko yàqal, du ma ko yàqal de. Waaw, du ma ko yàqal, billaahi.
Mais est-ce que xam nga Ama Neex mbër la bu nga xam te ne ku taxaw déglu ko moo la mën? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel arbitre bi sifflé ko ndax suba Ama Neex?
Waaj naa lépp lu may may ndam, lépp waaj naa lépp lu may may te incha allah dimanche, incha allah al possible nga xam ne waaj naa bu baax, billaahi. Bu ko guddi la wiiri wiiri jaari ndaar yi, maa ngi koy xaar uppercut bi, ñu ngi koy xaar foofu mu ñëw, na ñëw rek, dina ko fa fekk incha allah.
Bu yoroo ñëw.
Dina ko fa fekk de.
Jiile am.
Niang Ndaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Sa combat ak Ama Neex bii weesu, dañu jàpp date ba ngeen war a bëre, nga dugal li nga xamante ni mooy médical. Bëgg nañu xam état de santé Niang bu Ndaw fan la toll ci combat bi ak lan nga mën a wax say supporters ci wàllu état de santé.
Wér gu yaram bi foo si toll.
Waaw, wér-gu-yaram bi man moom bu ma gaañoo ma demee si médecin bi lan la ma wax: Yow lekk ma sa garab, da ngaa war a noppalu. Loolu ma médecin bi, yow boo noppaloo rek wér. Man dama entraîné ba fekk sama yax yi di métti.
Ah, da nga entraîné ba siimu ne.
Waaw, médecin bi ne ma yow noppalu rek moo lay faj, amul opéré, amul piqûre. Yow boo noppalee 3 mois da ngay wër. Li ma doon def ci squat, maa ngi defaat lu ko raw, defaat naa lu ko raw si combat bi. Sama combat yi ñoo tegaloo woon, mag Boussine bi tegaloo, mag Zarko bi tegaloo, entraînement yi dem ba intense, loolu moom ma jàpp. Mais sant yàlla, nice.
Nga tooy.
Waaw, sant naa bu baax a baax a baax, sant naa, wér naa. Xam nga li ma doon def maa ngi defaat lu ko raw, comprendre nga? Maa ngi defaat lu ko raw.
Aca Fallou.
Modou Anta mii nii fekk na ma sall may entraîné.
Ñaareel bi mu ne yaram bi nga yor yaramu naankatu siro la, te yaramu naankatu siro moom xam na nu muy def ba utiliser ko. Tey dégg naa ci sa biiru wax léegi nga ne di nga xeex ak Ama Neex, te Ama Neex du mbër moo xamante ni dañuy xeex ak moom, dañ koy yoor ba jàpp. Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, xam nga mag moom bu tiitee loolu lay wax. Moom dara mën Canada dem di xeex yi nag mooy loolu, yaakaar ne wéru ma sàgg ne combat bi. Léegi moom lu muy wër ay kubam di wër ay tëngéej ak yëpp, man maa ngi entraîné laqatu ba signature contrat bu mu gis mu ne si moom surprise, loolu moo ko jaaxal. Mais gannaaw daf may sosal man ama ne bu ñu àndoon entraînement léegi-léegi lu ma def lu may def barki alxuraanu karim mënul def sax commencement bi, sama échauffement sax mënu ko. Sama échauffement man sama vidéo mu ngi daw si kii bi si YouTube bi, maa ngi si ko di contact. Loolu ku yor beneen yaram doo ko def. Man sportif laa, athlète laa, professionnel laa. Wax man waxuma sax moom ama neex làmb ji ba mu daj amul kenn ku mos daa ko entraîné ba làmb ji daj cat ba suuf kenn daa ko mosee entraîné waaw.
Jaajëf Boucar, ñu ngi nuyu Niang Ndaw, di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax.
Di wax ni dañuy ñëw ci important combat bi.
Waaw, Tap Tap Send la.
Parce que combat bi muy bëree, yaakaar naa combat bu am importance la ci moom. Combat bu am importance la ci moom, combat la boo xam ne am na fu mu toll ci carrière am, am na fu mu ko mën a yóbbu. Dañu gis seen première jàkkaarloo ñoom ñaar, mu mel ne Ama Neex wax bi mu wax ak Ñang bu Ndaw, Ñang bu Ndaw daf ci jëlee leçon. Parce que bi muy jógee fële di ñëw, Ñang bu Ndaw tóoru woon nii, am na nu mu tolloon. Bi ñu jàkkaarloo seen première jàkkaarloo, dafa dem liggéeyaat. Ñu gisaat ko tey mu mel ne ku wàññeeku. Ñu gis Ñaabu Ndaw bu am souplesse, Ñaabu Ndaw bu am rapidité, Ñaabu Ndaw bu pare. Lan la ci communication bi Ama Neex communiqué woon na moom la, wala dafa gis ne Ama Neex nekkul ni poids boobu moom mooy bëre ak moom?
Non, poids boobu moo fi nekk ba léegi. Man damaa diib, damaa yéex, damaa jël poids, ay siro laa naan man dem ba làmb ja.
Non, mais wàññeeku nga, tolloo woon nii.
Non, wàññeeku ma de, damaa ngande ba léegi, damaa diib, damaa yéex, ay siro laa naan ak bis bi mën nga xam dara.
Ok, ñu gis sa contre ak Zarko, da nga ñëw ñu ne Ñaabu Ndaw bëréwul, xeexul, dafa ñëw rek daanu. Tey nga war a bërewaat ak Ama Neex, ñu ne la duñ la baal combat bi, Géejawaay yëpp topp sa ginnaaw. Est-ce que combat bi ñu ngi ñëw xaar Ñaabu Ndaw bu def lépp ci kaw Ama Neex?
Waaw, xam nga tey li ma wax lay waxaat rek. Gis nga fii mbër bu fi nekk champion, bis bi nga gën a bëgg sa àdduna da nga koy ñàkk. Muy Balla Gaye, Modou Lo, ba Balla Gaye di daan, muy Ama Baldé, muy Boy Niang, ku si nekk da nga see jaar. Bis bi nga gën a bëgg da nga koy perte. Man dama see jaar, dama ko dund, ma xam defet nag, gëj a daanu nag, ñoom defet. Comprendre nga, wàcc naa si bu baax. Bis at bu sifflé, incha Allah dinañ gis beneen Ñaabu Ndaw. Ba pare nag di nuyuwaale sama sponsor Tap Tap Send. Tap Tap Send, man ñi sama sponsor chaque weer dañuy jàpp si non bi, xam nga Tap Tap Send bi dina leen ma bu baax quoi. Xam nga jàpp nañ sama voyage yi, jàpp nañ sama open de presse, jàpp nañ sama lépp chaque weer. Xam nga ñu jàpp si, maa leen nuyu bu baax, di nuyu ñoom Nene, xam nga ñoom Fama, ñoom King, xam nga waa Saf yëpp maa leen nuyu bu baax, waa États-Unis booy yëpp maa leen nuyu, ñoom Sidi, c'est américain, King, Nene, Bass Diop, ñoom ñëpp.
Gaaw na daal si yónnee xaalis.
Ousseynou Ndaw, Assane Ndaw, Tap Tap Send.
Waaw.
Moo aussi mën.
Dee leen utiliser code promo Lutte TV.
États-Unis maanaam États-Unis.
Day am réduction. Waaw.
États-Unis instant bi.
Wala daa am code promo Ñaabu Ndaw.
Déglu ma la Déglu ma la, instant bi nii.
Waaw.
États-Unis.
Waaw.
Trump dafa génne benn loi bu bees, booy yónnee xaalis da ngay fay 10 dollars. Léegi Tap Tap Send moo gën a yomb si Wave.
Waaw.
Waaw, maa ngi ciy lancé message di si woo ñëpp, képp ku nekk États-Unis, diaspora bi, nga def sama point kii, nga def Ñaabu Ndaw.
Code promo Ñaabu Ndaw.
Code promo, waaw, léegi code promo Ñaabu Ndaw. Daa mel ni ay encaissé de.
Non, encaissé ma sax.
Waaw, baax na.
Mais war naa encaissé Tap Tap Send. Aca wooteel gaaw.
Waaw, maa ngi woo ñëpp, di woo sama papa Ablaye Diop Xaas. Waaw, di woo sama pees Ablaye Diop Xaas, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax. Sama père Ablaye Diop Xaas dama ko woo ci combat bi. Seydi Abdallah Diouf dama ko woo bu baax a baax a baax, sama papa. Yaa ngi dégg, Cheikh Espagne, Cheikh Espagne ñangeen, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa ñangeen ñëpp, jàpp nañ ci combat bu baax a baax. Xam nga di nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, Habib Diarra pro international bii dama bëgg nga jàpp si. Habib Diarra, Habib Diarra ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax, pro international, doomu Géejawaay la, doomu notaire la, doomu Gunaas la, dañ laa woo ci combat bi si.